Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group.
Ah, en plus, elle est très légère.
Souleymane Hammadi Batel o pullo ko boɗejo. Souleymane Hammadi Batel o pullo ko boɗejo. Gide Kumba Yoro Diallo o pullo ko boɗejo. Pullo rokkirita ko nafani haalata ko waɗani. Pullo rokkirita ko nafani haalata ko waɗani. O pullo ko boɗejo. Armi nawma to Leraɓe, mbarmi nawma to Gomaaji. Gamaaji Sare, Mama Tumbi Jaw sey welede. Souleymane Hammadi Bettoɗe Mayram. He, noddanam Racine Goroji. A Jeynaba Sadio Moƴ. Ye Amadou Harouna. Ye noddanam Bay Jibi Keccel. A Farmata Jibi Keccel. Ye Mari Jibi Keccel. Ye Mamadou Seydi Mamou. Ye Souleymane Hammadi Batel. Armi nawma to Medina Feres. Haruna Modi Haruna. He, kode Sabanaaɓe. Pullo rokkirita ko nafani haalata ko waɗani. Pullo rokkirita ko nafani haalata ko waɗani. O pullo ko boɗejo. Amma yayi suma jeli tungani ko. Amma yaye jeli Amadou Tungalam mi welto. Amma yayi suma jeli tungani ko. Amma yaye jeli Mamadou Tungalam mi welto.
Yow yaa ngi yëngal, yaa ngi yëngal, ni nga koy defee, ànd ak feeling, ni nga koy defee. Wan ma sa feeling, wan ma sa feeling boy, wan ma sa feeling, wan ma sa feeling boy. Teg ko ci, ah, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci boy, teg ko ci, teg ko ci, yow teg ko ci, eh, teg ko ci boy, ñëwal, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci boy, teg ko ci, teg ko ci boy, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci.
Oh, eh, xale bi Caaroy la dëkk.
Aba.
Eh.
Aba, daa am lu ma la bëgg a laaj Tata Ngoné.
Xale bi Caaroy la dëkk.
Daa am lu ma bëgg a laajte.
Li nga bëgg a laaj Tata Ngoné?
Tata Ngoné.
Lan nga ko bëgg a laaj?
Est-ce que ay cours de danse dafa am fii?
Loo bëgg a laaj Tata Ngoné?
Ndax ma inscrire, ndax cours de danse dafa am fii pour ma inscrire?
Néné Gallé, vraiment xol yi sedd na vraiment. Wax naa ni saal yi werante bi xam naa commencé naa bari, ambiance commencé naa am ci saal yi. Kii moo koy jël, kee moo koy jël, kii moo koy jël. Def leen nank, xale yëpp wooyeguñu, xaar leen tuuti. Samira, Ñu dem xool VAR.
Woyagul, Abba. Kenn wayagul, dañuy daal di dem xool Mr Peter Cole mu wax ñu nu mu gisee kii di Néné Gallé Thiaroye.
Néné Gallé, pour l'animation sur scène, je t'ai déjà donné le point complet, quoi, tu vois. Aujourd'hui, je crois que ta voix était meilleure. Il manque un peu d'émotion parfois parce que je crois que quand tu as une grosse voix pour ton petit corps, mais c'est bien de parfois comparer ta voix un peu comme la jolie personne que tu es pour qu'on entende un peu mieux ta voix, quoi. Mais félicitations, c'était bien.
Félicitations.
Merci beaucoup, tonton Peter Cole. Macha Allah, gën man xumaan noo gisee Néné Gallé Thiaroye?
Néné Gallé, li mu waroon njool ak li mu waroon am ci yaram yëpp ci baat bi la dem, waaw. Je pense que déjà avant may wax, il faut ñu féliciter la pour ce examen. Je crois que am nga BFM et je pense que kontante boobu noonu moom nga ñu won tey ci kaw scène bi. Kon tey da nga doon jubilé, da nga doon nu ñu koy tuddatee?
Day feetu.
Day doon feetu.
Tey day feetu.
Et loolu feeñ na parce que Da nga doon arrosage.
Arrosage. Dañuy Arrosage.
Da nga doon arrosage et franchement wan nga yeneen candidats yi que da nga ñëw pour gagner compétition bi, parce que lii lañ soxla, ku ñëw yéeg ci kaw scène bi, joxel le maximum de toi-même, parce que compétition la avant toute chose. Félicitations.
Merci beaucoup, gën man xumaan. Ami Collé, noo gisee Néné Thiaroye, Néné Gallé Thiaroye?
Waa Néné Gallé, ndeysaan, macha Allah, am na cas ndax mi ngi yëngu, xam nga, mi ngi bàyyi boppam, macha Allah, xam nga, ak musique bi. Xale la boo xamante ni am nga talent, am nga avenir, macha Allah. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Néné Gallé, seen waa kër, waa Caaroy, sa waa classe, ñi am BFM, ñi am bac, ñëpp a ngi lay seetaan. Loo leen di wax?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ainsi moom dama kontaan, billaay, mun ma wax sax.
Nee na bu fi jooy de, fii sa morom nekk fi de. Lan la looy wax ñi lay seetaan?
Maa ngi nuyu waa Roy Thia, di nuyu képp ku ko wër, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, nuyu ñëpp nag.
Téléphone bari na waaye te seedoon na leen.